Yiw nekkul ci jaam boo xam ne des fois du feebar, des fois du ñàkk alalam, ndax su la Yàlla bëggee rek nattu la. Benn saaba mos na ñëw moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fekk ko mu tëdd jaaxaan. Saaba bi xool ko ba si yàgg ne ko: "Sang bi, looy jàmbat?" Yonent bi ne ko: "Man de damaa xaw xiif." Saaba bi jooy jooy métti, dem liggéey, ñu fay ko tàndarma, mu ñëw jël dara si tàndarma bi jox ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent bi xool ko ba si yàgg ne ko: "Yow de dafa mel ni li nga ma bëgg moo tax ngay def lii." Mu ne ko: "Wallaay, noonu la demee, dama laa bëgg lool." Yonent bi ne ko: "In kunta sadiqan fa ahidi lil balaa'i jalbaaba." Su nekkee mbëggeel gi ngay wax ci man dëggu la, bu dee nattu lu ñuy sol la, na nga dem ñawlu sa jaalaabe toog xaar te xam ne kenn du la si ëppale. Mu tekki na ko: "Wallahi, nattu nu mel ak man ak nu mu gaawee dal ku mu bëgg moo gën a gaaw yolle boo xam ne dafa bàyyi ko ci kaw montagne bu kawe di jëm si xur mi. Yolle boobu nu muy gaawee egg ci xur bi, nattu lu ko raw la mel ak ki nga xam ne moo ma bëgg." Imaam Junayd radiyallahu taala anhu dafa am bis mu toog ak benn waliyu boo xam ne borom kasfu la, di nelaw ba si yàgg waliyu bi yee ko ne ko: "Junayd, man de gis naa mu mel ni dama taxaw ci kanamu sama borom. Yàlla na ma bind naa mbindeef yépp, ku nekk di wootee daf ma bëgg. Ma wëlbatiku bind àdduna, ñu def 10 xaaj, juróom-ñeenti xaaj yépp daw bàyyi ma fi, ma des ak benn xaaj bi. Ma wëlbatiku bind aljana, benn xaaj bu desoon xaajaat 10 xaaj, juróom-ñeenti xaaj yëpp daw bàyyi ma fi, ma des ak benn xaaj bi, muy fukkeelu fukkeel bi. Benn xaaj bu des ma xërtal si ñoom natt lu toll ni peppu zara. Benn xaaj boobu xaajaat 10 xaaj, ñoom ñëpp ñu daw bàyyi fa benn xaaj. Su ko defee man Yàlla ma wax ñi nga xam ne ñoo des na leen: yéen de aljana taxu leen a jóg, te bëgg àdduna tamit taxu leen jóg, safara tamit taxu leen jóg. Kon lan ngeen bëgg ci man? Lan moo leen tax a jóg?" Ñu ne ma: "Yow Yàlla, yaa ñu gën a xam, yaa gën a xam luñ bëgg." Ma ne leen: "Na ngeen xam ne kat dinaa xërtal ci ay natt yu bëree bëri bëri ba mel ni limu seen nooy yi. Tey tim dina métti lool ba boo ko tegoon si montagne sax du sax, ndax di ngeen muñ." Ñu ne ma: "Su nekkee yow Yàlla yaay def, defal lu la neex. Ñun lépp loo def rek gërëm neen ko, lépp loo def rek dinañ ko muñ." Su ko defee Yàlla kontaan na: "Haa'ulaa'i ibaadi haqqan, ñii daal ñooy sama jaam yi dëgg dëgg dëgg." Ibn Ataa'illah nee na: zannal naasu bi annahum yutrakuuna maa daawi mahabba wala yutaalibuna bi haqaa'iqa wa haqaa'iqul mahabba hiya sabul balaa'i alal muhibbi wa talasusuhu bil balaa'i. Mais njoon nit ñi dañuy njort ne dañuy woote mahaba rek ñu bàyyi leen noonu, kenn du leen sàkku ci haqaa'iqu mahaba. Mais haqaa'iqu mahaba mooy sotti nattu ci aji bëgg, su ko defee mu bànneexu ci nattu bi. Ndax kuñ nattu su xamee ne soppe moo ko nattu, du xaar mukk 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 si nattu bi teggeeku, ngir dafay def musaada, dafay gis Yàlla mu ko nattu ci biir nattu bi, ngir tamit dafay xam ne nattu bi daf koy eggali ci soppeem bi ak ci xéwal yi. Abu Yazid al-Bastami radiallahu taala anhu nee na: fi ibadillahi abdun law u'tiya al jannati bi zinatiha la harib kama yaxrubu ahlu naar min an naar. Nee na am na si jaamu Yàlla yi jaam boo xam ne buñ ko joxoon àdduna ak lépp lu nekk ci biiram, ci ay teraanga, ci ay xéwal ak ci ay taar-taaram, daf koy daw dumóoyu ko comme waa safara nu ñuy dumóoyoo safara. Ñu laaj ko kooku mooy kan? Mu ne: wa huwa alladi xalaba alayhi mahabbatullahi fala yamilu ila xayri. Mooy koo xam ne bëgg Yàlla dafa not ci moom, te képp koo xam ne bëgg Yàlla dafa not ci moom, du jéng mukk mukk di jëm si leneen wala ci keneen, du jéng mukk lu dul ci Yàlla. Ndax ki nga xam ne mooy aji bëgg ji, ki nga xam ne mooy aji bëgg ji, ki nga xam ne mooy aji bëgg ji du nekk mukk di dëggu ci bëggam bi. Naka noonu ki nga xam ne mooy aarif bi tamit du dëgg mukk ci maarifaam bi, lu dul dafa yamale nattu ak xéwal, yamale wér ak feebar, yamale jox ak xañ, yamale tagg ak ŋàññi, mbégte ak njàqare, yamale am ak ñàkk, yamale tedd nga ak torox. Ndax dafa bokk ci meññeent maarifa mooy gërëm ak jébalu bépp dogal bi Yàlla di dogal sa kaw.
Mu bokk ci meññantu mahabba mooy muñ bépp nattu, bépp jafe-jafe bu la Yàlla teg. Nga xam ne yow Yàlla jëflanteeg yow ci jamaalam ak ci jalaalam moom nga yemale. Bu nekkee ne yow doo xamee Yàlla, doo xam Yàlla lu dul ci jamaalam, loolu maarifa xawaami la, nit ordinaire yi nga xam ne dañ jaamu seen bakkan, su leen Yàlla joxee ñu gërëm, su leen Yàlla xañee ñu mer. Dañu wax ne innal mahabbata wal mihnata taw amaani fala mumayyizu baynahuma ila nuqtata baay. Cofeel ak coono ñaari seex la, amul dara lu dox seen diggante, amul benn ràññale bu ñu leen di ràññale lu dul ci tomb baa bi. Ci loolu lañuy juddee ñu ne ki nga xam ne mooy doomu aadama bi su jàppee boppam comme tomb bu nekk ci suufu baax ngir toroxlu Yàlla ak wàccee boppam, Yàlla dina ko yëkkati ba mel ni tomb bu nekk ci kaw noonu. Képp koo xam ne nag da ngaa sàkku ak kawe ak réeréerul ci àdduna ba mel ni tomb bu nekk ci kaw noonu, Yàlla dina ko wàccee toroxal ko ba mel ni tomb bu nekk ci suufu baax. Mel na ni Yàlla lu muy xañe bëriwul, ndax lépp lu mu bind rek doomu aadama yi moo tax mu bind ko. Moom amul dara, amul benn soxla ci lu mu bind, wante bu yitte desee rek xam na ko, bu yitte jaam bi desee rek mën na koo seetaan. Te doomu aadama bu nekk kem yitteem nu mu toll, su ko ndimbal Yàlla di ko diggal tamit noonu lay toll. Nit ki bëri na lu ñàkk xam, bëri na lu ñàkk am, yitteem rek, yitteem rek moo tax. Waaye yitte doomu aadama xajul si dara. Lépp lu mu bëgg a xam rek, bu si defee yitte tuuti rek da koy xam. Lépp lu mu bëgg am tamit, bu si nekkee tuuti rek gëm ko, def si yitte, Yàlla dina ko si fekk si. Yitte doomu aadama xajul si dara dara, moo ëpp doole lépp lu Yàlla bind. Waxuma la ci àdduna, waaye Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yitte ku gëm bu aju woon ci lu nekk ci ginnaaw aras sax dina ko jot, bu yàggee moom mu jot ko. Moo tax arab bi dañuy léebu ne na nga nekk koo xam ne ay tànkam mi ngi ci suuf, yitteem nekk ci kaw asamaan. Ku la raw rek ci yitte la la rawee. Ku nekk sa yitte fu mu yow rek, foofu ngay yem. Ku la raw ci Yàlla rek dafa ëpp yitte ci Yàlla, loolu tax mu raw la. Wa maa jaada daxru bi lasti ala man yadinu bi qalal isa. Su nekkee ne àdduna bu doy di bi, bu xeebu bi, jaam bi du si bëgg dara dara am ko lu dul si coono, rawatina nag Yàlla, rawatina ponkal mu toll ni Yàlla daj dëpp gi. Lu nekk mën ngaa naxanteeg moom ba am ko, ba mu des Yàlla. Yàlla naxante du tax nga am ko, caaxaan képp du tax nga am ko, bëgg lu yomb tamit, bëgg noflaay du tax nga am ko. Ndax ku bëgg dara da ngay def dara, ku bëgg dara daf lay jaral, ku bëgg akara da ngay ñeme kaane. Mais nag Yàlla lu mu koy joxe démb ak bërki démb ba léegi mi ngi koy joxe, waaye nag ñu ñi nga xam ne ñoom la ko jaral, du ko jox mukk koo xam ne jaralu ko, ndax moom lu mu yoree mayewu ko, daf koy jaay. Mel na ni ku ko amul rek da ko wutul, waaye képp koo wut rek mun nga koo am. Walladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana. Képp koo xam da nga njort ne lu gaa yi am di nga ko am, te yow lam leen jaral xaaj bi sax jaralu la ko, ñoom fañ jaaroon ba am ko xaaj bi de parewoo pour jaar fa, lañ daj ba am ko parewoo pour daj ko, kooku dafay nax boppam rek, waaye du ko am. Moo tax benn nit Yàlla dafa wax ne man zanna annahu yasilu ila maalin azimin duna maqasaati shadaidi alaqatu amaniyahu fi maqwaatil halaaki. Ne képp koo xam ne dafa njort ne dina egg ci place yu kawe yi, egg fu gaay Yàlla yi egg ci lu dul muy jànkuwanteeg jafe-jafe yi, ne kooku ay mbébétam dinañ ko sànni ci àllu alkande. Ibrahima Ibnu Adham radiallahu taala anhu si ponkal nit Yàlla yi la bokkoon. Dafa am bis mu bëgg a dugg si baytul xamaam bi, comme genre douche yooyu noonu. Borom baytul xamaam bi tere ko, ne ko doo dugg mukk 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 ci loxo neen, balaa ngaa dugg daal da ngay fay ba pare soog a dugg. Mu jooy jooy métti, di ñu ñëw ne ko waaye yow sëñ bi looy jooy, xanaa du luñ la tere nga dugg si baytul xamaam bi ngay jooy? Mu ne leen damaa xam ne comme que néegu seytaane lañ ma tere ma dugg fi ci loxo neen, ma xalaat ne naka la nit ki di duggee ci foo xam ne, ci néeg boo xam ne anbiyaa yi ak awliyaa yi ak saalihiin yi ñoo fa nekk ci loxo neen, mënul nekk. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul dafa am bis mu dajale mag ñëpp na leen bu leen dof, bu leen dof, bu leen dof, ba mu di ñetti yoon.
Maa ngi ne ko: waaw Mbàkke, kan mooy dof? Mu ne leen: ku bëgg a dugg àjjana te nanguwul jaamu Yàlla, ku bëgg am Yàlla te ñemewul coono, kooku mooy dof. Moo tax jaam bi du jot mukk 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 wàccuwaayu tànneef yi lu dul si muñ jafe-jafe yi ak ci lor, rawatina rot ak ci rawatina lor mbindeef yi. Maa kunna naxudu imaana rajuli imaanan iza lam yasbir ala al asa. Sahaaba yi radiallahu taala anhu loolu leen daan wax, te mooy mosuñoo lim, mosuñoo compter ngëmu nit ki muy ngëm su dee du muñ jafe-jafe. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla digal na ko ne ko muñal, na nga muñ loru nit ñi ak weddi bu ñu lay weddi ak yéji bu ñu lay yéji. Na nga muñ comme yonent yi nga xam ne ñoo la jiitu woon, nekk borom dogu muñ mu ne wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin. In yamsaskum qarhun faqad massa qawman qarhun misluhu wa tilkal ayaami nudaawiluha bayna naas. Yéen ñi nga xam ne yéenay saa'iriina, yéenay dox jëm ci Yàlla, bu leen doyee di mukk mukk ci seen dox, te it tamit bu leen jàq mukk ci li nga xam ne moom moo leen faat ci xéwalu àdduna ak ci teraanga alaaxira, ndax yéen yéenay kawe ñooñ àdduna ak ñooñ alaaxira ngir maqaama bi ngeen am seen borom. Su nekkee coono ak xéwal ak nattu daf leen laal ci biir seen sayru, na ngeen muñ, da ngeen xam ne njëkkeewu leen ko, ndax anbiyaaw yi leen jiitu woon ak awliyaaw yi coono bu mel noonu laaloon na leen wala bu ko gën a métti. Te fan yooyu te mooy fanu nattu, fanu xéwal, moom ngeen di aywante si diggante yéen taalibe yi, tey xéwal, suba nattu. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko: kan si nit ñi moo gën a métti la nattu? Mu ne yonent yi ak awliyaaw yi ak ñu mel ni ñoom ak ñu mel ni ñoom. Ku la gën a baax rek moo la ëpp natt. Yubtala rajulu ala hasabi diini yi. Yonent bi nee na kenn ku nekk kem si diineem, kem si ngëmam nu mu toll, nattoom nu lay demee. Su nekkee ne yow sa ngëm dafa for, am doole, natt bi bu ñëwee tamit noonu lay demee. Su nekkee ne sa ngëm nag dafa doye di oyof, bu natt bi ñëwee tamit noonu lay demee. Moo tax ku la gën a gëm Yàlla, ku la gën a ragal Yàlla, ku la gën a jege Yàlla moo la ëpp nattu. Waaw, doomu aadama bu nekk kem dara jaar nu muy doole ko ci Yàlla di gën a yëg nattoom tamit noonu lay doole ko. Moo tax jaam bi bu xasee mel nañ bu xasee ba nekk jullit rek, noflaay amatul, noflaayam jeex na. Rawatina nag mu woote bëgg Yàlla di ko wut. Moo tax taalibe bi suy wut Yàlla, Yàlla jaarale ko yoon boobu tamit yoonu nattu, xelam na dal, xolam na sedd, ndax Yàlla jaarale na ko ci yoon bi nga xam ne si lay jaarale ay gaayam, mooy anbiyaaw yi ak awliyaaw yi. Su ko jaaralee ci beneen yoon bu bokkut ak yoon boobu nag, na tiit si boppam, ndax Yàlla wuutale na ko ak yoon bi nga xam ne si lay jaarale ay gaayam. Moo tax mag ñi buñ mosaan a am nattu, dañ daan bëgg, kontaan ngir xam fay gi nga xam ne Yàlla si leen moom la leen fay, ak ngir xam fu mu leen fekk ak fu mu leen yóbbu. Buñ mosaan a toog lu yàgg amuñ benn nattu, dañuy tiit ci seen bopp, yaakaar na Yàlla da leen fàtte, ndax xam ne ne Yàlla ku mu bëgg, Yàlla soppeem rek lay teg nattu. Am na si sax mag moo xam ne bu toogaan dara dalul ko, day woo benn doomam bu jigéen, jox ko lanset, mu ñëw, mu jox ko baaraam bi, mu dagg ko. Su ko daggee ba deret bi commencé génn nag, moo nga gis mu xaw a reetaan ne nag maa ngi soog a xam ne sama waa ji fàttewuma. Te dañuy wax ne man lam yubtal bayna kulli arbaina laylatan bi baliyatin aw hammin aw musiba fa laysa lahu indallahi xayrun. Képp koo xam ne toog nga diggante 40 jours te amoo benn natt, du si balaa, du si musiba, du si yite, du si dara, ne kooku na xam ne amul ci Yàlla benn benn yiw. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na doomu aadama bi Yàlla dina namm ci moom daraja woo xam ne du ko jotee ci jëfam, du ko jot mukk lu dul daf ko nattu ci jëmmam, mu muñ, mu jotee ko ci loolu. Sababu xaybati an Allah arada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian lil qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mel nañ Sëñ Tuubaa wax na ko, Nee na lu waraloon ma fàddu sama nattu bu yàgg bi, ma teqali ko samay njaboot, sama famille, taalibe yi, mbokk yi, lu waraloon nattu boobu, nee na Yàlla dafa namoon ma am ci moom daraja bu rëy, daraja boo xam ne aw ma ko woon, ak ma nekk di ramb sama nit